Ñëpp murid yëpp ñu rafetlu ak jullit yi. Mais di ñaawlu aussi taxawaayu Macky yu Faye.
Sérieux?
Oui.
Ah, lu mu def?
Parce que Macky yu Faye amul sañ-sañu di taxaw di sant Macky Sall te santu Serigne Touba. Serigne Touba la war a sant, ndax Macky Sall defulu ko lenn ba muy taxaw foofu naan day sant Macky Sall. Bu dee politique, na dugg ci géew politique bi. Serigne Touba da ko jël jiital ko fi, taxawloo ko jumaa, na yam ci loolu. Mais moo indi Macky Sall foofu, moo ko programme indi ko foofu guy Massalikul Jinaan. Te Macky Sall li mu nekk ci dëkk bi yëpp, ñu inauguré ba jumaa ji ba tey musu faa teg tànkam, amul soxla ci doxalinu murid, faalewul murid yi. Mu fexe ba indi ko fi. Macky Sall mi nga xam ñëw na foofu, au lieu que mu rafetlu taxawaay bi, wane maanaam mbégteem, lan la def? Mooy yéen murid yi nga xamante tabax ngeen jumaa yi ak jullit yi, dinaa leen tabaxal mar boo xam bu ngeen jullee ba faatu ngeen ñu yóbbu leen margo. Loolu la ñu Macky Sall faye. May ni déeta waay nga taxaw si baas naan jërëjëf Macky Sall. Loolu Macky Faye war na ko wax.
Kon Ci waxin dama dégg ne dafa mel ni Macky dafa politiser.
ngir ay intérêt boppam. Daf ko politiser laa la wax. Te ay intérêt boppam moo tax, mais du intérêt sëriñ bi. Na bàyyi loolu.
Macky mooy représentant sëñ bi fii de ci Dakar.
parce que dama ni même bu Nekkee représentant sëñ bi au Dakar, la mu def sëñ bi daf la wukku ko, ndax sëriñ Bass Abdou Khadre moo yore kàddu sëriñ bi, te sëriñ Bass ba nga toog, sëriñ Bass ko daa ko wax. Sëñ Bass la sëriñ bi jox lépp. Sëriñ Bass a ngi toog.
Mooy porte parole.
Mooy porte parole bi. Lan mooy yoonam sant Macky Sall? Lan la fi Macky Sall def? Yow jumaa ji liggéey loon ko ba mu àgg, Macky Sall dugg la fi ñaar dërëmam, lépp mu yëpp ak sëñ Touba. Sëñ Sidi Mokhtar ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Daanaka li fi nekk lépp moo ko fi def, sëñ Mountakha ñu àggale ko. Bi ñuy jébalu jumaa ji, lan la waxoon jumaa ji? Mooy lépp liggéey bi mat na ba des na 200 millions, mais loolu amul. Tey jii maanaam milliards yi nga xamante ni moom la joxoon sëriñ bi, yow boo dee taalibe nga jox addiya, loo koy fesale? Moo tax sëriñ Mountakha yàlla na fi yàgg te mooy sëñ Touba. Mu ne ko na nga ko delloo si jumaay sëñ Touba ji, ci néegub yàlla bi. Moo tax pourtant loolu moo na fa tabax istati ak istati boo xam ne fay jàngale, mën na fa tabax màggu. Lan mooy ndey Macky Sall ñëw ñu tabax suñu ba noppi, mu ne yéen murid yi dama leen yéen a ngeen faatu, moo tax inaa fon tabax la margo. Margo moom mooy fi denc nit.
Kooku moom ëpp na. Xëy na daf ko waxee noonu pour contribution rek.
Déedéet, mais
c'est que au delà de morgue wax na tamit.
Ñun dañoo soxlawul loolu. La mu waroon a participer mooy jumaa ji kat bi ñu koy tabax def naa si nangam pour dimbalee ko maanaam liggéey bi. Waaye Serigne Touba moo ñu baaxee ba alal ju lewut du dugg si jumaa ji. Soxlawuñu alalam. Parce que yàlla bind na Serigne Touba loo xamante ne lu lewut du fa dugg. Depuis ban tàmbal tabax léegi ba jumaa ji ba léegi, accélération bi si def da nga xam ñaata milliards la. Ana loolu ak an lan si indi, kan moo contrôlé? Kon dañoo war a auditer jumaa ji, dañ ko war a auditer parce que xaalis bi fi dugg daf kenn xamul lu mu toll, kenn xamu ko. Mooy wax muy ñëw di sant Macky Sall ci base boo xamante ne porte parole maa nga fa toog muy Serigne Bass Abdou Khadre. Moo tax murid yi mere nañ ko, ah, parce que loolu waru ko def ndax du cëram. Bu bëggee lu neex Macky Sall ci affaire campagne électorale na ko baasal, mais waru ñëw maanaam ba ci jumaa ji nga fay wax affaire politique, wax nga fay propagande Macky Sall. Kooku d'accord aussi, ah, na ko arrêté nag, parce que moom moomul yoon bi, moomul jumaa ji, da nga ko dénk kese. Buy sant Macky Sall na ko woo këram wala mu dem fa sant ko, mais foofu si jotaayu murid yi amul sañ-sañ dafa sant Macky Sall te sëñ Bass Abdou Khadre ne fa. Bu dee sant sëriñ bi sa Bass la naan si Macky Sall bu ñëwee Touba waxal ma ko lii, waxal ma ko lii, mais moom wax ko ni ko def ko lii wala wax ko lii, yoru kàddu sëñ bi.